Waaw, onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu, yéen mbokku internet yi suivre Lamyn TV, di leen di jaajëfal. Ñëwaat ak yéen comme ni ñu koy defee chaque mercredi ci li nga xamante ni moom mooy le journal di Mbapat. Waaw, tey di mercredi le 23 juin 2021. Waaw, résultat yi nag day commencé ci mercredi bee ñu génn, muy mercredi le 16 juin, ba ci jour bi nga xamante ne moom mooy lundi bi ñu passé. Donc dañ koy commencé mercredi le 16 juin, fi nga xamante ne moom mooy Missira. Lamb bi fa amoon ñaar drapeau la woon. Poids lourd yi, Mbuxaari bu Mar Fafako moom moo ko jëloon ci kaw Buuju bu Ndaayaan. Poids léger yi, ki nga xamante ne moom mooy Total bu Joal moom moo ko jëloon si Fene bu Bettenty. Léegi ci jeudi bi le 17 juin, fi ñuy wax Samba Diallo amoon na benn mbapat. Doudou Baas bu yaayam moom moo ko jël ci kaw Njool bu Sana, Njool bu Joal wala Njool la Joola. Léegi vendredi bi jotuñ information. Donc samedi bi le 19 juin nag, lamb yi xawoon naa bëri. Fi nga xamante ne moom mooy Ñaning, amoon na benn lamb. Toubacouta, doomu campement Ngexoox, moom moo ko jël ci kaw Ngañ Seen, Ngañ Seen bu Njagañaaw. Ki nga xamante ne moom mooy poids léger bi, Modou Jamteri bu Pontu Saaren moom moo ko jël ci kaw Modou Padali bu Joal Fadiouth Xelkom. Léegi ci samedi bi ba tey, fi nga xamante ne moom mooy Ñaaxar, amoon na lamb aussi. Abou Asef bu Palmarin moom moo ko jël ci kaw Biram Bisin mbam ne bii baan Biram Bisin seen moo daan final foofu. Si Basoor aussi amoon na benn lamb. Ki nga xamante ne moom mooy Yaxu Ndangaan, Yaxu rakk Batim Fall, rakk Omar Jalang, moom moo ko jël ci kaw Mburoog Ndambe. Bu ñu jógee samedi bi le 19, dañuy jàll dimanche le 20 juin. Dimanche le 20 juin aussi am na lamb bi amoon Ndangaan. Ki nga xamante ne moom mooy Gaan Seras wala Ibou Senghor numéro 2 moom moo ko jël ci kaw Ngañ Seen. Donc Ngañ Seen dafa finalu samedi ñàkk, final waa dimanche ñàkk, mais noonu la, parce que semaine bee ñu génn dafa final woon samedi jël ko, dem Dakar final waat foofu noonu jëlaat ko, jëloon Joal ak Dakar. Bii nii mu ñàkk diggante Ñaning ak Ndangaan. Ndangaan, Gaan Seras moom moo jël poids lourd yi ci kaw Ngañ Seen. Poids léger yi, ki nga xamante ne moom mooy Ibzo Cheval, Ibzo Cheval bu Baasul moom moo ko jël ci kaw El Hadj Ndiaye, El Hadj Ndiaye bu Joal Caatu Ayda, rakk ci Zal Ndiaye ak Habib. Dakar aussi amoon na lamb ci jour dimanche bi le 20 juin. Ki nga xamante ne moom mooy Ablaye Senghor moom moo ko jël ci kaw Gaskel. Loolu terrain gaal gi la xewee woon foofu aussi. Poids léger yi, Mbay Diop bu Palmarin, Mbay Diop bu Palmarin moom moo ko jël ci kaw Ngel John Bass bu Mbour. Waaw, léegi ci lundi bi le 21 juin, fi nga xamante ne moom mooy Sinthiane fii côté Mbour, amoon na lamb. Antoine 2 bu Kayar moom moo ko jël ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Idi bu Ngëriñ. Waaw, loolu lañ jotoon am ci résultat. Léegi dañuy jàll ci li nga xamante ne moom mooy programme yi. Donc programme yi ci weekend bi ñu jublu, lamb yi dina bëri torop torop torop, rawatina ci jouru samedi bi le 26 juin. Le 26 juin bi moom, xam naa dañuy jóge Dakar rek topp route nationale bi. Waaw, parce que jouru 26 juin bi, fi nga xamante ne moom mooy Bargny, am na lamb. Gars yi ñetti nag lañ fa teg. Waa Gorée France Production ñoom ñoo fa woote le 26 juin ca Bargny, tegal mbër yi ñetti nag. Mbour am na lamb ju rëy. Ki nga xamante ne moom moo Yékini avec sa structure Fata Production, andi ceeg suñu papa Pape Ndangaan moo fa woote. Yékini moo woote Mbour le 26 juin, tegal mbër yi 3 millions. Foofu ñaari catégorie la, animation ba di Ndeye Fatou Adama Jali ak Jaab Jaañ bu Joal. Buñ jógee Mbour, Suñcu Keita, Suñcu Keita ci wetu Ñaning am na benn lamb bu ñu fay organiser, sargal Saliou Pouy wala Zal Suñcu Keita, champion bu mag bi, moom la ñuy sargal. Gars yi teg nañ fa 500 000. Tataguine aussi am na lamb ci le 26 bi ba tey. Waa Góor Production ñoom ñoo fa woote, tegal mbër yi 1 million. Animation ba di Mbayang Lum ak ki nga xamante ne moom mooy Karaj. Waa ñu fay décorer nag waa suñu grand Aso Ndong, borom Sangomar TV, ak ki nga xamante ne moom mooy Seeni Aysa Ndiaye, di liggéey liggéey bu rafet ci lamb ji. Seeni Aysa Ndiaye, borom WhatsApp bi, borom vocal yu neex yi, borom audio yu neex yi, Seeni Aysa Ndiaye, borom Ndefleng Mbogo yi fa, moom la ñuy sargal foofu noonu, di ko décorer mook Aso Ndong ca Tataguine lay xew le 26. Léegi Foundiougne aussi, le 26, Foundiougne am na lamb ju rëy bu fay amee. Gars yi ñaari oto lañ fa teg, deux voitures ak 600 000 francs. Waa Jom di Production ñoom ñoo fa woote. Waaw, ba tey le 26 bi, fi nga xamante ne moom mooy Fatick aussi am na lamb ju rëy. Gars yi di def foofu hommage à Semou Ñing, tegal mbëri foofu 3 millions, ca Fatick lay xewee. Loolu yëpp moo ci le 26 bi lay xew. Léegi ci dimanche bi le 27, waa fans club Mbayang Loum ñoom ñoo woote ca Dakar.
Waaw, tegal mbër yi foofu 1 million, Adrien Senghor lay xewee dimanche bi ca Dakar, Adrien Senghor, 1 million, fan si club Mbayang Loum. Léegi li ko dalee dimanche bi le 27 ba le 30 juillet ca Bettenty, gars yi waa Layta Production ñoo fa woote, tegal mbër yi sept nag, sept bëf lañ fa teg. Waaw, animation ba Ndefaatu Adama Jalil ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Ngom. Foofu dina neex, dina yëngu ca Bettenty, dëkk Gandia Fama. Waaw, léegi aussi ba tey rek ñu des Bettenty, li ko dalee le 2 ba le 5 juillet aussi amaat na lamb foofu noonu. Gars yi six nag lañ teg ak 120 000. Ah oui, leen di wax ne loolu lañ jotoon fii ci information lamb, résultat yeeg programme yi. Di leen di jaajëfal. Gars yi abonné gul, ñu leen di wax ne rang muy abonné ca abonné yàlla. Waaw, abonné leen gars yi. Di siyaar, di gërëm caméraman bi, sama doomu ndey Saliou Faye, borom ko ba ngoy séeréer lesa wala Zal.